الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الدعوة الإصلاحية التي أعلنها الشيخ الخديم قدس الله سره، وهي ربانية تجديدية عامة، قامت على الإيمان والإسلام والإحسان، واعتمدت على ثلاثة أسس. أولها العلم النافع الذي وصفه الشيخ نفسه فقال: نافعه الذي الفتى تعلم لله جل وحده وعلما. فنافع العلوم أيضا ما أفاد صاحبه خشية خالق العباد، والذل والزهد وكثرة الأدب والافتقار وتواضع جذب، وطهر القلب ونفسه قمع، ومن معاصي خالق الورى منع. وثانيها العمل الصالح، وهو يشمل العبادة التي هي تحرك العبد في دائرة الأوامر والنواهي وفقا لما يحب الله تعالى ويرضاه، وكسب الحلال الذي هو فرض به يتمكن العبد من التحرك الصحيح في تلكم الدائرة، والخدمة التي هي تقديم الخير إلى الغير لوجه الله ابتغاء لمرضاته تعالى، وثالثها الأدب المرضي الذي بمراعاته يتحقق مقام الإحسان ثالث أقسام الدين، وهو تحسين العلاقة مع الخالق ومع الخلق. قامت الدعوة أيها الإخوة المؤمنون على هذه الركائز الواضحة البينة، إلا أن هناك أفهاما ووجهات نظر تتضارب حولها من سالكيها بعد رحيلها قبل أقل من 100 سنة، كما أن هناك أعدادا كبيرة من هؤلاء السالكين تركوا الجادة ليسلكوا طرقا ملتوية أمارات الضلالة فيها واضحة، ومع ذلك فهم ماضون في ادعاء الانتماء إلى دعوة الشيخ رضي الله عنه. Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, may fàttali sama bopp, di leen fàttali ci waxtu wi nga xam ne ñi ngi fàttaliku ñibbisi Sëriñ Mbàkke fii ci Tuuba, ne wooteem bii mu woote woon di woote defar, sëriñ bi tegoon ko ci lépp lu jëm ci Yàlla, doon woote boo xam ne Yàlla rek rek ko lal, leneen raxu ci, waaye yeesalal ko diine ji, waaye di woote boo xam ne it ñépp ko bokk, ci imaan ak islaam ak ihsaan la taxawoon. Woote la boo xam ne gëm Yàlla rek ko lal, gëm Yàlla mi nga xam ne balaa wér tawxiid am, wéetal Yàlla jox ko li mu moom. Waaye mi ngi ko taxawaloon ci lislaam mi nga xam ne ci dundal sharia ci lay wéree, balaa lislaam am ñu dundal sharia. Waaye taxawal ko ci lixsaan mi nga xam ne it ci tasawuf lay wéree. Dund tasawuf, dund gu sell, mooy sellalal Yàlla jëf yépp. Sëriñ bi it sukkandiku ci ñetti mbir. Ba ci jiitu mooy xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ nag, sëriñ bee ko melal bopp, wax ne xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne jaam bi da koy xamlu ngir Yàlla, xamle ko ngir Yàlla. Nga xam ne ba muy jóg di ko wuti, Yàlla rek a tax, bañ a umpule, xam ne réer ak sànku la, mu fas yéenee gindiku te Yàlla tax, te bu noppee it mu gindi ñeneen ngir Yàlla. Wax na it ne xam-xam bi am njëriñ mooy boo xam ne day jëriñ jaam bi ragal Yàlla bu ko bind. Bépp xam-xam boo xam ne bu ko jaam bi xamloo, mën caa jaaree gëm Yàllaam, bëgg Yàllaam, topp Yàllaam gën a dëgër, booba xam-xam bu am njëriñ la. Waaye nee na it mooy boo xam ne day yóbbu jaam bi ci ñu toroxlu, bañ rëylu, yóbbu ko ci dëddu àdduna, yóbbu ko ci bari teggin, waaye di ko xëcc jëmee ko ci wàcce boppam ak xam ne nit ku ñàkk solo la fa kanam Yàlla. Waaye day laabal xolam, di not ba kanam, dox diggam ak mooy Yàlla. Nee na bépp xam-xam bu mel noonu mooy bi am njëriñ. Waaye woote bi it ñi ngi ko sukkandiku ba tey ci jëf ju yiw, li muy tuddee al amalu saalih. Te jëf ju yiw fa sëriñ bi ëmb na ay mbir yu wuute, bokk na ca li jaam bi defal Yàlla, al ibada, nga xam ne say yëngutu, say dal yépp bañ a génn ndigali Yàlla yi ak tere yi.
Lu ci nekk nga defe ko na ko Yàlla bëgg te Yàlla gërëmee ko noonu. Ku mel noonu yaa ngi ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla weesu na daf ndigal yi ñu xam nii, waaye bépp yëngu bu jaam bu yëngu mu bàyyi ci xel Yàlla, defe ko na ko Yàlla santaane, la ci Yàlla tere lépp mu moytu ko. Loolu jaamu Yàlla mooy jaamu Yàlla gi Yàlla santaane, bëgg jaam ñi def. Bi ci des it fàggu alal lu lew mooy liggéey bi nga xam ne farata la joo xam ne balaa jaam bee mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boobu ñu wax, day fekk mu liggéey ba am lu lew door caa mën a jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi waxoon na ci beneen barab ne képp kuy lekk lu lewut dana mooy Yàlla, ndax lu bon day jur lu bon, waaye ku lekk lu lew topp Yàlla, ndax lu baax day jur lu baax. Kon lii tax jaam bi mën a jaamu Yàlla na mu waree, day fekk mu fexe ba am lu lew. Lu lew nag fàggu bu lew moo koy maye. Waaye bokk na ci lim ko tëjit xidma, mooy jaam bi di jaamu Yàlla ci moroomi jaamam yi, di jël aw yiw, di jël njariñ di ko yóbbu ci jaam Yàlla yi te Yàlla rek tax na dakku ci lu dul am ca ngërëmul Yàlla bu ëllëgee, ndax jaam ñi jaami Yàlla lañ te Yàlla daa bëgg ku leen taxaw, ndax bu ëllëgee mu yërëm leen. Ñetteel ba mooy boole ko ay teggin yu ñu gërëm. Ay teggin yu ñu gërëm ci la ihsaan bi nga xam ne mooy ñetteelu ponk ci diine, ci teggin yu ñu gërëm yooyu lay mën a wéree. Mooy jaam bi rafetal diggam ak boroomam, rafetal diggam ak mbindeef Yàlla, di sàmm seen worma, di sàmm seeni àq, di sàmm na muy jëflante ñoom. Képp ku am ci ñoom war mu jox ko wormaam ci lépp. Loolu mooy li ñu sëriñ bi bàyyi lool. Loolu la fi bàyyi mu leer nañ it, yare ci mbooloo moo xam ne it ñëpp xame woon nañ leen, ñu ràññi ko ci loolu. Waaye ba fi mu ne nag mbokk yi, dañuy dégg léeg-léeg ak di gis ay taxawaay yoo xam ne ñi koy woote nekk ca dañuy wane ne ci yoonu sëriñ bi lañ nekk, ci woote sëriñ bi lañ nekk, te loola safaanoog lii sëriñ bi doon lool. Te ñu bàyyi xel ne woote bi di ko sëriñ bi wootee nekk ci bu bàyyi ko fay léegi amagul 100 at, manqué na 3 at. Kon bu ñu dundaatee yeneen 100 at, lii am di am, mën nañu dem ba ñëpp wàcc yoon, wala yaasu billaahi, te loola lori nen. Am na it mbooloo yu baree bari yoo xam ne ñi ngi bokk ci askano yoon wii, waaye fa yoon wi sëñ bi santaane jaar moom weneen lañ jaar, yeneen yoon lañ sos yoo xam ne lu nit gàtt gàtt xam-xam, lu nit néew néew xam-xam, bu ko xoolee xam ne lii bokkut ak li sëñ bi doon woote. Ay nit ne ca di fay coow, di ca ànd ak mbooloo, di ca woo ay nit, am ca ñu leen jàppale, am ca ñu leen cee dëgëral, te lépp ak neen la bokk yi. Loolu lu mat a xam, loolu mat a bàyyi xel la. Loolu lépp nag li ñu jàpp ne moo ko sabab mooy réer. Réer mi nga xam ne boroom xam-xam dañuy wax ne mooy ndey bon bon yi, yu bon yëpp yëpp ci réer la soso. Bu réer amutoon, lu baree bari li ñu gis ci ay ñaawteef ak doxeen yu dul noona ak jikko yu suufe yu doom. Kon loolu nag li ñu war a jàngal mooy ñu xër ci li sëriñ bi jàngale woon, mooy nu ñu xër ci ñetti cëslaa yooyu mu dellu woon, mooy xam-xam bu am njariñ te bu noppee ñu di ko jëfee te boole ko teggin. Bis bu ñu fexee ba njaboot gi xam li ñu war a xam, ñu yar leen ci tax toq ci seeni cër, su boobaa insha allahu taala ñu mel ne ña sëriñ bi yaroon bàyyi leen fi, danañ am ay ndono yu fi nekk di dundal loola, waaye ci seen jikko, ci seen jëf yu rafet. Kon jaadu na ci ñoom ñëpp ñu bàyyi xel ci loolu ne sëriñ bi am njub, diine ju sell ju rafet ju mat la fi indi woon. Mag ñi fi bàyyi woon yar leen te it ci loolu lañ nekkoon di ko dundal. Kon leneen lu ci dugg nañ xam ne ñoom ñoo ko ci dugal ay bokk ci. Te tata yi ñu mën a sàmm nag man ñoo aar mbokk yi, musal ñu ci lënt yëpp, mooy fex ba xam moom. Nit su xamut mala la, faaw ñu jaar la ci ay yoon yu amul njëriñ. Jamono ji nga xam ne yu baax yeeg safaay dañoo jaxasoo ba ñu bari xameetuñ leen, làmp bi ci mën a niital nit ngir mu xam fi muy teg tànkam mooy làmp xam-xam. Kon jaadu na, jot na ñu gën a soññi njaboot yi ci jàngal leen diine, yar leen. Taxawaay yi ci mag ñi am, kilifa yi di ko ci am, fenn fu nekk ñu toj ko ci àll bi, def fa ay daara ngir jàngal nit ñi, bu ñu soññee nit ñi xam. Sànni loola bon loola ginnaaw nag, dëgmal alal mu jaral la lu ne, ba boo ko amee it doon mala joo xam ne yaa bàyyi ma ñu sorewu leen, loolu amul njëriñ mbokk yi. Yàlla daa teral nit, fonk ko, réyal. Loolu war na ko bàyyi xel, dañ bàyyi xel bu baax a baax nag jàngale sëriñ bi. Waxtu wu ne ngay dégg lay léegi ñuy woyofal xam-xam, di ko ñàkkal solo, mu mel ne ci liggéeyu sëriñ bi daal xam-xam amu ci solo. Te sëriñ boobu de moo waxoon moom ne yéen ñëpp laa wax, yéen ñëpp na ngeen bëgg xam-xam ngir Yàlla.
Xam-xam moomu nga xam ne nee na bu diine taxawee ci xam-xam lay taxawee. Waxoon nañu it ne na ngeen xam ne képp ku leen di tere xam-xam, lam leen di wommat lu mën a doon ci ay mbugal leen jéem bu ëllëgee. Bokk na it li mujj dénk taalibe yi ci fan yi toll wut ak soriwut ak fan yi ñu toll fi Njaaréem, ca wax ju am solo jooju mu waxoon nit ñi nga xam ne ca la mujj a wax ak mbooloo mi. Bokk na ci la mu leen digaloon, murid yi war ko bàyyi xel fu nekk, xam ne mooy ndigal li mujj ci ndigali sëriñ bi, mooy na ngeen jëmale seen yitte yépp ci ñaari mbir: jéem a xam liñ leen digal te ngeen di ko jëfe, ak xam liñ leen tere te ngeen ko. Loolu bokk na ci li ñu sëriñ bu ñu digal moom bi. Loolu nag mooy kaaraange bi nga xam ne ku bëgg a mucc tey ak ëllëg, bëgg sa njaboot mucc tey ak ëllëg, na nga fexe ba yeew leen foofu. Nañu xam li ñu digal lan la ñu topp, nañu xam li ñu tere lan la ñu topp. Lu dul loolu tàññafu la, làmbutu la, te làmbutu nag du yóbbu nit fu gën. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulil amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa ba'd. Fa inna sababa arrais li hadihi alinxirafat, ayuha alixwa, wa hada almayl an aljadda huwa aljahlu ummi arrazail, walawlaahu lam yakun li kathirin mimma nara wa nasmau wujud. Faxrisuu ayuha alixwatu almuminuuna ala alilmi walamali bih fi anfusikum wa fi dawikum, fa huwa alxisnu almania fi hadihi alfawda alcaarima allati ixtalatat fiha alxaabilu binnaabil. Waxrisuu ala xifzi tawjihaati cheikh fi hadihi annahiya, fa huwa alqaa'il: kunu maan fi lilmi raagibina li wajhi man bihi yuqimu ddiina, wa man nahaakum an altaallumi fa innahu yaquudukum linniqami. Wa kaana min aaxiri wasiyatihi lilmuridin: alaykum bi tawjihi nazarikum wa himamikum ila almasalatayn, an taalamu ma umirtum bihi wa tafcaluuh, wa taalamu ma nuhitum anhu wa tantahu. Ibadallah, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkaruun. Rabbana aatina fid dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina adhaban naar. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqiina imaama. Wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana sitra fid daarayni ya Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.